Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey sunu gaal ba tee ñoo joowa kay àndandoo te jowgal faw mu laaj yagandoo.
Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey suñu gaal ba tee ñoo joowa kay àndandoo te jogal faw mu.
Asalaamaaleykum à toutes et à tous, maa ngi nuyu ñëpp di fay ñëpp. Tey nag ñoo ngi dellu si waat ci seen plateau journal colonie. Comme ni leen ko waxee woon démb, maa ngi woon ak sama rakk Asma, mais tey nag dama am invité bu bees di maman Baytul Atfal. Maman, dalal ak jàmm ci plateau bi.
Ah, merci beaucoup Rokhaya, maa leen di fay yéen ñëpp.
En tant que maman, nan ngay dundee colonie bi ak xale yi?
Bon, alhamdulilah, pas trop difficile, nekkul lu yomb tamit, mais xale yi nekk nañ aussi ñoo xamante ne dimbali nañu bu baax a baax, parce que nekkul ñu tëradi. Alhamdulilah, balaa ñu ñëw fii nii am nañ certains comportements vraiment décents, donc ñu on ne fait qu'accomplir. Ça demande beaucoup d'efforts, mais alhamdulilah, on y parviendra.
Gis naa ñoom Maguette ñu ne fi di lem yére yi, di defar néeg yi, quelque chose de ce genre. Loolu habitude la ou bien ci tàggat bi la bokk?
Waaw, comme ni nga ko waxee, gis naa sama doomi la xale yi Maguette ak kii nii. Waaw, bu ñuy ñëw, alhamdulilah, nekk na lu ñu tàmm seen kër, gis naa loolu. Bon, avec l'aide aussi de Tata Khadija, Tata Fatima et moi aussi, dañ leen ci gën a tàggat ba ñoo ngi nii léegi duñu bëgg sax ñuy laal dara. Ñoom bu ñu yeewoo ñooy ñëw naan tata demal toog, te ñun ñooy def lii, di fobeere, di ranger leurs habits normalement, s'occuper de tout d'abord ay jigéen lañu, te comme dañ ñaan nazafa ci islam, jigéen dafa war a set, dañ leen ci gën a ñaax, gën leen ciy tàggat ba alhamdulilah léegi moom macha allah.
Waaw, defe naa ni dañuy ñëw jox parole bi Khalil Ibrahima Niang pour mu indi ñu rubrique am. Khalil Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay sama rakk bu yaru boobu noonu di Rokhaya, ñu ngi leen di maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw Khalil, tey loo ñu indee ci sa rubrique bi?
Tey li ma la indiloon, damay dem seeti ki nga xamante ni moom mooy tonton Omar. Su ma fa jógee ko, damay dem seeti ki nga xamante ni moom mooy Oustaz.
Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey sunu gaal ba tee ñoo joowa kay àndandoo te jowgal faw mu laaj yagandoo.
Salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a suivre Baytu Atfal. Tey nag ñu ngi toog suñu benn tonton. Tonton, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi lay fay.
Ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, léegi ñu bëggoon a laaj la quelques questions ci colonie Baytu Atfal bi. Naka nga gisee colonie Baytu Atfal bi ak préparation bi, naka la demee, genre yooyu noonu, ak naka nga gisee xale yi?
D'abord ñoo ngi leen di remercier, di wax ne vraiment kontaan nañ ci xale yi, surtout ak ci staff bi. Donc colonie bi ñu ngi ko dundee ak jàmm ak salaam. Donc vraiment tata Mariama daf ñoo dénk benn liggéey bu ama am solo en tant que coordinateur de la colonie ak responsable superviseur. Donc affaire bi du lu simple comme on peut le penser, parce que boo nekkee ay xale yoo xamante ni li ci ëpp li ñu mënal seen bopp bariwul, nga nekk ak ñoom ci dans une villa bu am piscine, donc dafay laaj surveillance, dafay laaj tàggat, dafay laaj saytu bu baax a baax. Mais alhamdulilah, la plupart des enfants, des colons yu ñu indil, généralement amuñu benn problème. Mais ce qu'il faut faire peut-être mooy les orienter, surtout les surveiller si yenn activités yi nga xamante ni moom la ñuy amal. Donc voilà, je pense que c'est ça.
Waaw tonton, bëggoon nañ tam xam naka nga mën a dundee ak xale yi nga xamante ni yow mosoo leen gis.
Waaw, loolu question bu am solo la, parce que li ñu ciy dimbali mooy expérience bi ñu ci am, parce que comme je l'ai dit tantôt, c'est pas la première fois ñuy ñëw ci colonie. Donc grâce à Mariama, on a eu l'occasion de D'être présent dans les colonies du savoir utile, di gis nañu liggéeyee pendant des années ba tax tey mu jël lu toll nii jox ñu ko pour ñu superviser ko. Donc boo amee une certaine expérience du mën a jafe, mais li muy laaj mooy engagement ak sens de responsabilité, parce que ay parents buñ la dénkee seen doom jox la ko pendant une semaine, yow yaa war a doon seen papa, doon seen yaay, da nga leen war a jàppee comme ni nga jàppee sa doom. Donc moo tax sens de responsabilité boobu lañ ciy demee, plus expérience bi ñu am ci organisation colonie moo ñuy dimbali.
Tonton, léegi naka nga gisee xale yi nga xamante ni yaa ngi leen di doog a gis, mosoo leen gis te c'est la première fois ñuy def affaire de colonie, naka nga leen gisee?
Alhamdulilah, comme j'ai dit tantôt, moom xale yi fii jot a ñëw, ñoom seen parents yi jot nañoo def ci ñoom dara ba tax liggéey bi gën na yomb. Donc et puis comme le nombre a été restreint, donc loolu aussi dafay gën a yombal liggéey bi ak surveillance bi ak yëpp. Mais alhamdulilah, avec le staff qui est là aussi, ñoom Amar et les autres, on a su en tout cas partager les tâches ba ku ci nekk activité bi nga war a yore bu jotee rek nga def ko, les autres topp ci dimbali la ci. Donc loolu mooy tax liggéey bi yomb incha Allah.
Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen a doon suivre Baytu Atfal ci ma toog sama tonton bu baax bii nii. Tonton, ñu ngi lay jaajëfal.
وفي سمعي نورا وفي بصري نورا ومن فوقي نورا ومن تحتي نورا.
Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey sunu gaal.